Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu waat ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci li nga xamante ne ni moo di actualité yi, rawatina li ñeel wàllum people. Yooyu les actualité dañu koy door ak sortie ki nga xamante ne ni moo di Maimouna Ndour Faye. Moom daal dina àddu ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Adji Sarr. Maimouna Ndour Faye, la mu ca wax moo di rek fay nañ ma xaalis bu bari ngir rek ma daal di teg entretien bi nga xamante ne ni moom la Adji Sarr defoon, ma daal di bañ. Maimouna Ndour Faye ci nag ba muy andi ay leeral jëm rek ci li nga xamante ne ni moo dox digganteem ak ministre bi yor wàllu communication, mu di rek reconnaissance yi ñu def ci média yi te télé bi nga xam ne moom moo di 7TV bokk ci. Moom Maimouna Ndour Faye mer ba futt la def, waaye li mu wax ci mbirum Adji Sarr, fa mu ko teg, mi ngi xamle rek ne entretien la bi nga xamante ne ni def nañu ko te moom xamul sax fan lañu ko monté ak lan moo nekk ci ginnaaw. Moom moo tax koppar yu takku yi nga xamante ne ni tegal nañ ko ko, moom nag nanguwu ko ngir jël ko sax daal di ko jàllale ci teleem boobee. Leneen ci xibaar mu di Pape Cheikh Diallo daal dina wax pour la première fois ci rek li nga xamante ne ni moo di coow li doxoon ci digganteem ak Kouthia, di sax ay audio yoo xamante ne ni dafa fuité woon boobaak léegi yàgg na. Moom Pape Cheikh Diallo daal di ci rek yëkkati ay kàddu ca nag entretien ba mu doon amal, muy xamle rek ci ba muy door ay kàddoom, mi ngi ñaanal kii di Kouthia prompt rétablissement ci feebar bi nga xamante ne ni dal na ko actuellement. Waaye lu jëm nag ci audio yi, moom Pape Cheikh nangu na ne audio la yoo xamante ne ni daf ko métti woon lool lool lool, ba ci sax kii di Amina Poté woowoon na ko di ñaawlu li ni mel, ndax audio yooyee gisoon nañ ci turam, waaye turu ki nga xam ne moom moo di Amina Poté ak Viviane. Moom Pape Cheikh ba tey di xamle rek ne loole da koy yóbbuwaat ci ki génnee audio yi, mu di benn nit bu mal intentionné bi nga xamante ne ni waxtaan na ak borom këram ba noppi daal di ko jëlaat fésal ko ci réseau yi. Moom noonee la ko jàngatee. Moom Pape Cheikh Diallo jàpp ne tamit li nga xamante ne ni dal na Kouthia mënoon na ko dal, ndax tàmm nañ suñu ay waxtaan yi ñuy amal ak yeneen nit di ci tudd ay turu jàmbur. Tey ji loolee kenn bëggul say audio daal di fuité. Moom Pape Cheikh jàngat boobee la ci taxawee sax ci diggante moom ak Kouthia. Viviane Chidid ca côté ga, moom nag génnee na benn clip bi nga xamante ne ni tënn yemu ca sol ñu ngi koy gis, mu nekk ay tenue yu comme na mu koy defee rek. Moom Viviane di ay tenue yoo xamante ne ni daf koy illustré ci style bi nga xam ne moom la tàmm jox sénégalais yi. Singalam boobee di gelu rap, mu ñëwaat ci tenue yooyee nag, mu daal di ko associé, mu di haut ak jupe bu noir boo xamante ne ni fente ba dafa jóg ca kaw. Moom Viviane di ci fesal nag glamour ak li nga xamante ne ni moo di sensualité bu muy andi saa su ne ci nag style vestimentaire am. Viviane di ay photo yi nga xamante ne ni ñu ngi ko jëlee sax ci shooting yi clip bi, di ko jël di ko fesal ba ci clip bi, mu nekk tenue yoo xamante ne ni internet yi ñu ngi koy apprécier bu baax a baax, waaye jàpp ne tamit ay tenue yu sexy la yoo xamante ne ni sax miin nañ ko ci waykat bi di Viviane. Mbir mu doy waar moom moo rek daal di xew, daal di jëm rek ci mbirum viol. Soxna si nag nga xamante ne ni mineur la, di nettali ne rek xarit papa yi xaritam moom moo ko jàpp di ko violé saa su ne, waaye heure bi nga xamante ne ni rek fekk nag moom bu demee bu xëyee dafay delluwaat ci waa ji te xamul sax lan moo nekk ci boppam wala lan moo tax muy amal boobule comportement. Waa ji nag mi ngi am lu tolloog 59 ans. Moom ci 17 décembre dinañu ko jugé, mu daal di xam rek fa muy mujjee. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom moo di rek victime am nga xam ne mineur la, ma ngay xamle ne mbir ya mi ngi door ci 2020. Moom nag da doon fréquenté même école que doomu waa ji, doon dem nag ci kër waa ji ngir seeti xaritam boobee. Waaye nag ca bés bi nga xamante ne nii dem na di jënd ji fruit, fekk fa waa ji, fekk tamit soxnaam nekk fa, xaritam ba mu doon seet tamit nekk fa. Ci la ko rek paa bi daal di yóbbu ci néegi doomam, def ay attouchement sexuel ci moom, maanaam sax di ko làmbaatu. Ca ba ñu jógee ci loolu nag, beneen jour mu mel ni dañu ko yebalaat foofu, mu daal di rek Delluwaat ci la waa ji commencé di seq ak moom, mu koy répété nag chaque jour ci diggante 15 heures jàpp 16 heures, nga xam ne kër ga kenn du fa nekk. Moom xale bi dafay dem rek fekk jiwaat ki nga xamante ne ni bàyyu xaritam la ngir rek daal di seq ak moom. Ca na mu ko nëbbee ci ay at, yaayam posé ko ay question ndax amoon na ñaaw njort, ci la ko yóbbu ci gynéco, mu daal di ko xool, jàpp ne sax xale bi ñàkk na ndawam yàgg na lool. Ci noone ci lañ ko enquête, mu daal di wax ne pa boobu moom moo ko def jëf jooju, ñu daal di ko teg loxo. Waaye moom ba mu taxawee ci kanamu baar ba, moom waa ji dafa weddi ba mu set ne sequl ak dara. Xale bi doon na ko jox xaalis, waaye amu ci woon na benn intention wala amut lenn loo xamante ne ni doon na ko ci séentu, mais daf ko doon def naturellement. Lu ci mënta nekk, moom dinañu ko juger, moom waajo, ci accusation viol yi nga xamante ne ni ñi ngi ko koy toppee ci xale bu am 13 ans. Modja Mbaye moom mer ba futt la daal di def, ñu ràññee ko sax ci ay vidéo yi nga xamante ne ni dina koy faral di def sax ci li nga xamante ne ni mbirum jigéen la, wala sax ci ay relation yi nga xam ne mën na dox ci diggante jigéen ak góor. Moom Modja Mbaye jàpp ne sax ci loolee muy def dafay tax ay nit di ko woo, di ko wax ne ko sax dañu soxla ay mère ngir seq ak moom. Moom nag Modja Mbaye ci loolee la mer di xam ne vidéo ba mu defoon nag di rek wax ci yenn kàddu yi jëm nag ci xale bi nga xamante ne ni da ngay seq ak mère, ne rek dootoo ko bàyyi. Loolee tax na ba ay nit di ko woo, waaye nag moom li muy xamle moo di nag amul benn mère wala sax ay jéeg yoo xamante ne ni am na leen di leen placé ak ci ku mu mën a doon, kon nañu ko respecté. Moom doxul ci loolu, waaye nag ci liggéeyam la nekk. Moom Modja Mbaye di xamle nag nekk ko ci woowati tamit, loo ci dégg rek yow yaa xam, te nag du bàyyi benn yoon ci li nga xamante ne ni moom lay wax, di ko sax jaarale ci réseau yi, dafay wéy di ko wax ndax nit ñi ñu ngi koy continuer sax di ko live, te moom dafa am taxawaay boo xamante ne ni taxaw na ko, te dafa am li nga xamante ne ni moom la ci jublu, mu di rek sensibiliser. Dañu koy jeexalee sax yële xibaar ak ki nga xamante ne ni mu di chanteur bi ñu gis ko fan yi yëpp sax, moom rappeur bi di P Diddy. Moom nag mu amaat beneen plainte bi nga xamante ne ni daal dinañ ko teg ci kawam. Cette fois-ci styliste bi Brianna Bana moom rek moo ko daal di rek porter plainte, di ko tuumaal mbirum agression sexuelle, séquestration. Ci jamono jooju nag, ci atum 2010 li ni mel ci la xew. Mu jàpp ne sax P Diddy daf ko jëloon rek daal di ko yóbbu fenn fi nga xamante ne ni daf ko fa séquestré, di amal ci moom ay violence ak i harcèlement. Ba tax na nag ci 2023 mu jàpp ne sax ay plainte yu bari jébbaloon nañ ko teg ko ci kaw, mu di rek mbirum viol. Bi ñu jàllee ci loolu, mu tolloog 120 ci ay victimes, beneen bu bees daal di ñëwaat tegu ci kawam. Naam sax moom P Diddy, lii di procès ñu ngi ko fas yéene amal ci 2025. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li lañ leen indil ci ay xibaar, rawatina yi ñeel wàllum people. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di leen wax ngeen wéy di abonné ci suñu chaîne di Feeling Dakar TV.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.